Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii ci Colobane, ñoo seet seen champion Mor Kang Kang, di ko ziare waat nag bu baax a baax. Kon nee naa leen dañuy topp li nga xam te ne moom mooy actualité. Gannaaw nag bañ génnee combat ak ki nga xam te ne moom mooy Talfa, wax ji bari, Mor Kang Kang lan moo tax mu jël Talfa, combat beeg yooyu noonu, combat boobu noonu taxawul. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Mor, di ko béggawaat nag bu baax a baax, di ko ziar, ndax dafa jógee li nga xam te ne moom mooy entraînement, toog di dallu. Maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Mor, maa ngi lay ziar.
Fatma, fay naa la. Ginnaaw mu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa, di ko santaat bu baax a baax a baax a baax. Di sant nag waa Sénégal, di sant leen, di leen wax ne réew mi yàlla na fi jàmm am, yàlla na fi jàmm am, yàlla na fi jàmm am.
Mor, kon ni ma dooree rek, Mor dip ba mu bëree combat am ak Youssou Ndour, adversaire yi bari na, wax ci bari na, mais ba tey dara taxawul. Ñi ne ci Mor Kang Kang la, Mor Kang Kang xaalis lay laaj, Mor Kang Kang instant bi sax léegi dafa xaw a fuuy, mooy taamu adversaire am, mooy laaj li nga xam te ne moom mooy cachet am.
Waaw, mbër yi kenn ku ne si promoteur nga yor, kenn ku ne si promoteur lay génne. Man nag benn promoteur yoruma, man maay génne sama bopp, sama waa staff ñooy xool li d'accord ñu jël ko. Kon maanaam man taamu moo benn adversaire, combat bu ñëw rek bu ñu fayee xaalis ñu jël ko, incha Allah. Ñun ñooy fii toog suñu ruq di liggéey. Waaw, ñun namuñu dara, namuñu dara. Yoonu ndaw du gaaw, bu gaawee rek booy ba xoolaat sa bopp. Waaw, ñun moom ñoo ngi nii rek suñu ruq, Fatma.
Mor Kang Kang waroon na am combat bu yàgg, combat am ak Liss Ndiago taxawoon na fi, mu kiiwee ci Liss affaire cachet. Mor Kang Kang ay promoteur seetsi nañ ko, wax ko combat am ak Thiatou Daouda Fall, mu mun a bëreewut ak moom. Loolu nan nga koy déggee?
Fatma, man du ma def 11 combats, du ma def 12 combats, 11 victoire, benn défaite. Am ñoo xamante ni ñu ngi bëri 6 combats, 5 combats, ma leen di jël. Fatma, dafa am yoon woo xamante ni boo fa jaarut, maanaam sa yoon day metti, te maanaam làmb tollootul foofu. Làmb maanaam lépp loo gis rek maanaam tegtal la, ak tamit àndal ak say mbokk ñëwee la fii la nga aw fa, waaye du maanaam lu ñëw rek nga jël ko. Waaw, ndax booy suruxee maanaam mooy loolu daal, gars yi dañ lay bàyyi ginnaaw. Waaw, te man bëgguma kenn bàyyi ma ginnaaw. Waaw, mooy loolu noonu. Waaw, Yàlla baax na daal.
D'accord, mais promoteur seetsi na la sa combat ak Thiatou Daouda Fall?
Non, man Promoteur yi may wax yëpp ci combat Thiatou Daouda Fall dama leen ne bëriwuma ak Thiatou Daouda Fall.
Promoteur seetsi wul? Ah, yow yaa joxe.
Waaw, man maa leen ne bëriwuma ak Thiatou Daouda Fall.
Ndax?
Am naa ci droit.
Waaw, am nga ci droit.
Waaw, Fatma.
Ndax lan?
Waaw, du dara.
Ci côté palmarès wala da nga jàpp ne mën nga am leneen lu gën loolu?
Waaw, ci côté palmarès bokkuñu ko.
Ah.
Waaw.
Mais moom ci qualifié la jóge.
Waaw, bu jógee ci qualifié nag, man si Youssou Ndour laa jógee.
Ok, léegi Youssou Ndour ci kan la jóge avant mu bëri moom?
Avant muy jógee foofu, xoolal fi mu jógee rek. Youssou Ndour, xool, da ngay xool fi mu jógee, tegle ay victoire am yu baax, daal di ci toog. Waaw.
Mais da nga jàpp ne loolu du combat?
Non, loolu du combat, du combat heure bi boog.
Jotagul.
Doo jotagul. Man Fatma, samay morom dañu fay bëgg a bàyyi te loolu du yoon.
Say morom dañ dafay bëgg a bàyyi.
Te loolu du yoon.
Yow, est-ce que ñi nga doorandeel tam, Mor, yaa ngi ci?
Ñi ma doorandeel, xool leen rek.
Da nga jàpp ne sa yoon dafa yéex.
Waaw, sama yoon dafa yéex, barki Sëñ Tuubaa. Fatma, man sama yoon dafa yéex de.
Loolu ci kan la?
Te man kenn ëpp ma supporter.
Moo ma jaaxal, da ngay bëre.
Damay ambiance. Te su ma jógee Bawol gépp jóg. Fukki pinc Ndakaaru ñaar yëpp yëpp jóg. Kon Fatma, man war naa xool fi may teg sama tànk bu baax.
Mais Mor, léegi làmb coow la de.
Waaw.
Nekkatul palmarès.
Non, du làmb coow. Dafa làmb Waaw, dafa am làmb yoo xam ne làmb coow la.
Léegi làmb coow la.
Waaye promoteurs yi xamuñu ne tamit maanaam làmb ji maanaam làmb xaalis la. Danoo war a fay mbër yi xaalis ñu bëree.
Ñun mbër yu ndaw yi, mbër yu mag yi ëppale wuñu nu maanaam li ñuy dugal. Waaw, xoolal rek Fatma, Fatma, man keroog sama làmb, man xool li ma dugal. Mbër yu mag yi am na ñoo xam ne dugaluñu ko. Kon Fatma, dafa am loo xamante ne nii maanaam jar ñu si débat wala tamit mu si gudd, mooy loolu.
Da nga jàpp ne kon daal léegi làmb gars yi dañoo am seen promoteur bopp moo tax.
Waaw, kenn ku ne fii, kenn ku ne si mbër, am na mbër yoo xam ne dañ leen a bëgg a génne, jaar leen si yoon woo xamante ni dafay gaaw, te ñun nag amuñu ko. Kon Yàlla suñu borom, ñun li ñu am nañ ko doyloo Yàlla suñu borom rek. Waaw, xam ne yàggum yàggum day ñëw. Fatma, ñun jarul yàkkamti, yoonu ndaw du gaaw. Waaw.
Beneen bi mooy wax naa ko sànq, Mor, dañoo def benn affiche sa combat ak Talfa, promoteur da ko doon dox.
Barki Serigne Touba laa la giñal, benn promoteur woowu ma ne ma Talfa. Waaye numéro bu affaire boobu ki ko dugal ak ma naqari.
Ndax la?
Non, dama naqari. Yow combat jàmbur, combat boo xamante ni waxaale wuñu ko. Combat boo xam ne taxawul, nga dugal ko rek combat bi taxaw na. Affaire bu métti ak ñëpp di ma woo.
Loolu est-ce que day tax sax boo waroon am combat
Do Yàlla suñu borom sax mooy loolu, am na gémmiñ ñoo xam ne mooy loolu. Barki Serigne Touba. Waaye ki def loolu noonu, jéggal naa ko te Yàlla tax. Jéggal naa ko te Yàlla tax, waaye nag li mu def nii, ah, métti na samay mbokk de.
Mais Talfa, yéen ñaar du combat.
Non, métti na samay mbokk.
Ndax adversaire boobu du sa adversaire wala dox?
Sama adversaire la, adversaire bu ma jox cër. Adversaire, sama adversaire la, adversaire bu ma jox cër, bu mën a bëre.
Kon ku la seet si woon jox la avance Talfa?
Ku ma seet si woon fay ma xaalis bu weex tàll, barki Sëñ Fall, ma bëre ak moom.
Yow moom kon mbër yooyu yëpp les xaalis rek ngay bëre.
Ah waaw, lamb ji fi mu ne maanaam kumba am ndey, kumba am ndey la. Mooy noonu.
Mais gamer bi, est-ce que tamit du risque si yow?
Waaw, risque la. Ndax mënu maa def 11 combats, 11 victoire. Moom mu am 6 combats, xaw ma ñaata combat la am, 6 combats.
Ndax parce que ay Talfa, Caatu Dawda Fall, ay ñeneen ñoom ñi ñu lay proposé yëpp. Waaw, yow yaa leen ëpp combat.
Waaw, maa ëpp combat. Kon Fatma, nañu xoolaat affaire yi, nañ ko xoolaat. Man dañ may fay. Dañ may fay ma bëreeg ñoom.
Kon yow xaalis bu weex tàll ngay laaj si ñoom.
Barke Serigne Touba liggéey, man new ma fii di lii de. Dañ may fay xaalis ma bëreeg ñooñu. Fay ñu moom ma toog sama roq. Yaa ngi ma fekk, la ma fekk mooy def entraînement laa jógee, dem tëddi, lekk, naan, tëdd, nelaw. Moom laa xam. Xaw ma dara.
Mais tey bu ñu proposé Talfa, proposé rek Thiat Daouda Fall, kon li nga wax am na ñoo bëgg a bëreel, ñu ngi fa. Mais tey loolu noonu lan lay def si yow? Ndax dégg naa la nga ni am na foo war a nekk te tamit xaalis ngay laaj ci ñooñu. Kon est-ce que tamit xaalis bi ñuy wax ñëwaatul ne Mor Kang Kang léegi dafa jiital xaalis?
Fatma, dafa am promoteur bu baax dal di ma woo, dama sa combat ak diw laa soxla. Ma ne ko d'accord naa. Mu ne ma temps dinaa wax ak ñooñu, wax na ak ñooñu ba ñu déggoo. Man mii rek maa des, te xam naa ne incha Allah si biir semaine bii di nga dégg ne combat bi taxaw na.
Incha Allah.
Waaw, kon Fatma, jarut yàkkam.
Adversaire bu baax la.
Adversaire bu baax la, di nga ko dégg léegi. Fatma, man du ma yàkkamti.
Mais nag yow sa yoon dafa nar a saf de, ndax booy yi saf yëpp ñu ngi sa kaw.
Voilà, loolu la nag. Kon Fatma, dañ ma war a fay, bu ñu fayee rek ma bëree. Billaahi.
Buñ la fayee rek nga bëri.
Bu ñu fayee rek ma bëree.
Ah, nga jógee ci défaite di entraîner chaque jour, adversaire yi di ñëw parfois, kon li nga wax rek da ngay toog mu metti. Mor am na mbooloo, mën na bëre, mais tey Mor, boo déggee ñu naan da nga jiital xaalis, loolu nan nga koy déggee?
Jiitalu ma xaalis de. Làmb yi dafa metti te ñun amuñu jàppale. Ñun laa la wax, man Fatma, yow amoon xaw ma ne xam nga ne man amuma jàppale. Kon jamono ji am nañu jóg pour jàppale ma, kon damaa war a taxaw ñu fay ma kase bu baax. Barki Sëñ Tuubaa, man dañ ma way fay, dama war a fay kase bu baax, ndax man dama di mbëri bawol bawol yi, di doomu Kolobaan, ñu yaakaar si man lool. Kon Fatma, seen yaakaar warta tas. Dafa am bor bu ma leen yoral, te bor boobu force ma fay leen ko. Dafay metti nag, waaye dinaa leen ko fay. Yàlla sunu borom lu mu tudd si doomu aadama kenn mënu ci dara. Keroog moo doon sama bis, ne bis bii la Mor di daanu. Kon Fatma, sant Yàlla, nañu sant Yàlla rek Fatma, nañu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Fan yii am na ay sorties fi ne amoon ñagas de sarak, maa ngi la koy wax sànq ne danga ko taxaw, macha Allah, gis nañ affaire yi dafa nice. Ndax man moo wax dëgg Yàlla, bu ma gisul lu rafet damay apprécier. Gis open press ba nga génn ñëw soutenir ko, combat bi tamit pareillement. Koo ñaa de nekkoon ci benn côté kii bu baax, lancé bu baax, ñu gis tey démb tamit ni ma bëree, loolu nan nga ko gisee?
Waa ñagas de kooku dafa baax, sama rakk la, sama doomu nijaay la. Koña 2 Di sama mbokk, sama xarit, sama lépp, lépp loo xamante ni lu muy dugg suba ba ngoon rek damay woo na ma ndax moor li baax na. Ñagas 2 di ko wax ne àdduna noonu la, bu xoolee ci man, xool ci magam Tonnerre 2 wala Modou Séeréer. Ah, Modou Séeréer amoon na fi dimension yoo xamante nii baax na lool, waaye nag Yàlla sunu borom day jël jaamam teg ko nattu boo xamante nii na muñ rek, muñ mooy lépp. Ñagas 2 di ko wax ne huit combats, huit victoire, sa neuvième combat nga daanu ci, kon loolu sant Yàlla la. Na muñ bu baax, xam na tamit làmb noonu la, takkaat dàllam tamit mooy loolu. Koña 2 tamit di ko wax ne làmb nii la, yenn saa yi nga dem mu neex ba nga foog ne dootul naqari, mu ñëw naqari. Na sant Yàlla bu baax, xam ne li ko Yàlla dencal moo dàq. Bu doon lam Yàlla dina ko jox, xaw ma si lu muy doon, Yàlla sunu borom dina ko jox. Di ko wax na nag moom du ñàkk jomam Koña, wallahi azim laa li giñal, man damay toog naa Koña lan la, ku mën a bëre façon kale bu ne da koy bëre. Koña bu demee si mbapat man damay jaaxle ak ponkal yi muy daan ak jël yu rëy yi muy daan, waaye bu ñëwee si arène maanaam man xaw ma dañ koy téye, man Koña xaw ma fit waa fa du nekk. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla moom heure bu la nee da ngay daanu rek da ngay daanu, kenn mënu ci dara. Waaye nag def na li mu war a def. Combat bi képp ku ne entraînement wut, Koña entraînement wut, man dama la naan déedéet. Koña dafa entraînement. Koña ma Koña 4 heures lay yeewu, barke Serigne Touba, dem géeju Monaco yee gaay yi ñuy liggéey lu metti. Ngoon gi mu dem, bu demee contact, bu ñëwee 3 heures, wallahi ansim laa liggéeyal dini malika yi nga koy fekk. Barke Serigne Touba liggéeyal combat bi moom daa entraînement, daa entraînement ba nga xamante ni man dama ne ko am mbërkat entraînement nga, te mësuma gëm na nag Milkzo dina ko daan. Man Fatma mësuma gëm ne man Milkzo dina ko daan. Yow mii sax naa di reporté gëmoo ko woon, waaye nag Yàlla baax na. Yenn saa yi nga mën nit ki fop mu ñëw daan la, loolu sant Yàlla la, ndax Yàlla sunu borom moo ko bind si jaamam. Allah kulin deyam, loolu kenn mënu ci dara Fatma.
Mor Kankang Bébé Diène, combat boobu loo si wax?
Mor Kanka Bébé Diène, non non, yow ñoo bokk Ndakaaru gi.
Ñaa doon bëri.
Non non, man ñoom ñaanuma Yàlla bëri ko waa Ndakaaru fii waa.
Mais rivalité bi noo ko déggee?
Non, rivalité bi ñoo toogut waxtaan rek, ñun réeroowuñ, ñun mbër yi, supporters yi xaw a réeroo rek, waaye ñun réeroowuñu.
Mais rivalité bi Mor Kankang.
Non, man bokkuma ci, man Baye Fall laa, man Baye Fall laa. Man képp loo xamante ni, képp xam koo xamante ni Yàlla suñu borom may na la wërsëg wii rek, dama la koy nangul. Kon nañ ko nangul Bébé Diène, nangul ko Ada Fass. Ada Fass mbër la. Ada Fass ñi koy supporter mënoo xam fi nu jógee, champion la, barke Sëñ Touba. Waaye Bébé Diène, Ada Fass réeroowuñu dari nag, maanaam dañoo toogut waxtaan. Fass ak Medina benn la, lii topp Ada mooy topp Bébé Diène. Kon na xol yi rafet. Ñun ñëpp waa Bawal, man awma kenn xaar ma Yàlla, man ñëpp laa seqal jàmm.
Ok, mais sa relation ak Ada Fass?
Sama relation Ada, non, amuñu relation. Barke Sëñ Tuubaa, mosuñu toog wax wala mu woo ma téléphone wala mu woo ko téléphone.
Da ngeen a mës a am problème yéen ñaar?
Mosuñu am problème.
Da ngeen a mës a bëre mbapat?
Mosuñu bëre mbapat. Man bi may bëre mbapat fii boobu moom moo ngi bëre poussière. Bëri nag sama rakk ñagas deux.
Ada Fass?
Waaw, Ada Fass bëri nañu fii. Man bi may bëri fii ak Lam Tooro boobu Ada Fass mbocc la, lu ndaw la. Maa ngi bëre fii ak Lam Tooro final, mu daan ma fi. Ku mën a bëre kooku dama xamatu fu mu ne.
Mais yéen ñaar doon déggante téléphone, amoo leen relation?
Barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag jàmm la ñu seq, di yéenante jàmm. Man li mu am Yàlla na ko Yàlla gën a yokkal, man li ma am Yàlla na ma ko Yàlla gën a yokkal. Ñun ñoo bokk ndey ak baay rek, bu ñu bëriwul ñoo bokk ndey ak baay. Mbër du dof, mbër noobul la war a doon. Kon war ñu nekk fii maanaam daje stade di saaga woon te jàppal bàyyil, loolu du yoon. Lamb da nga war a sañ sa ba jekk ñëw toog supporter sa mbër, bu daanee nga xam ne daan na, bu daanul nga xam ne daanut. Waaye daal ñun làmb nañ ko fonk ndax moo nuy may. Ñun dara may ñu Fatma, man mii de làmb moo may may, yow mii tamit sa télé bii moo lay may. Te Yàlla na dem ba dem toll, Yàlla na dem ba den télé boo xamante nii comme télé Youssou Ndour lay doon, ñëpp di la dégg. Fatma, man yoruma xolu ki ñaan de.
Mais kon soxor bi fan la nekk?
Non, soxor bi moom man xawma fu mu nekk. Man jàmm, man moom jàmm laa yéen ñi. Man sama yaay nee na ma amal ak nit ñi jàmm, boo amee nit ñi jàmm da yow da ngay am jàmm. Man Fatma woon du ma soxor.
Su ma naree soxor, man su sama yaay dama koy wax, boo soxoree rek mu këpp sa kaw.
Boo soxoree nga sonal sa bopp.
Kon bul soxor, amal ak ñëpp jàmm. Fatma, man damaa defee ne àdduna Yàlla sunu borom dafa bind te yemalewul. Day may kii lu tuuti, may kii lu bari. Waaye nag xaar fa sa wërsëg. Allah kulin dina ñëw. Allah kulin dina ñëw. Waaye nag aada li mu am moom Yàllaa ko ko may. Coow la ko Yàlla binde. Coow boobu noonu ba heure bu ko bàyyee dootu ko am.
Mbaaru coow bi moo koy dundal.
Waaw, coow moo koy dundal. Waaw, coow moo koy dundal. Na ko dund. Bu jeexee jeex na.
Mor Kankang lu koy dundal?
Waaw, Mor Kanka moom, Mor Kankam ñëpp la rek. Mor Kankam ñëpp la. Da di bañ na ba léegi ñi mutu sax lim ndax ñi koy supporter dafa bari. Man damay dugg Yëmbal, ñu ne Mor Kanka yaa fi nekk. Ma dugg Géejawaay, ñu ne Mor Kanka yaa fi nekk. Ma dugg Parcelles, ñu ne yaa fi nekk. Waaw, kon mooy noonu. Kon Mor Kanka amatul lu muy limb. Mor Kanka na takki dàllam, xam li ko war, ànd ak coach som Bodi Maxi, ànd ak grand frère Balla Dia Thiaw Star, mooy loolu. Ñoom Tonnerre 2, sama mafia bi nag, su ma limbee damay juum. Ñoom xam naa leen, ñoom samay mbokk lañu. Ñoom lu ma bëggul bëgguñu, lu ma bëgg moom la ñu bëgg. Kon doole naa leen ñaanal, leen wax ne Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ak wér. Waaw Fatma.
Mais Mor, relation ak Fallou Ndiaye lan la? Ndax gisoon naa yow ak Fallou Ndiaye la daan tëggal, ngeen seq jàmm, mais à un moment donné ñu gisati ne moom Fallou Ndiaye ak Mor Kankang, Mor tëggalatu ko. Lu xew yéen ñaar? Fallou Ndiaye da nga jàpp ne mënatu laa tëggal wala lan la?
Fallou sequñu dara, kooku sama mag ju baax la. Fallou yorul xolu ki ñaan, ku baax a ngi noonu. Musuma wax lu ñaaw. Su ma soxla woon tey xaalis, su ma ko wooyee ne ko yónni ma 10 000 francs, barki Serigne Touba mu ne ma boole naa ak trompeur. Man Fallou jàppalu ma ko dara. Aw maag moom problème. Képp ku ne maag Fallou dana am problème, loolu sa problème bopp la. Waaye maag Fallou kooku sama mag la. Su ma amoon combat ne ko Fallou de damaa bëgg nga def nii, damaa bëgg nga def nee, mu def ko. Moog sama jéey nijaay. Sama jéey dama sama nijaay dama koy wax na moom na ma jàppale. Barke Sëñ Touba, man aw ma jënd nijaay joo xamante ku dul moom, yoo xamante dafa sës si man. Sama nijaay la. Sama nijaay akkan ak jarbaatam Abdou Sène, man nañ ma jàppale, nañ ma jàppale. Chaque jour dama koy doolee wax. Man Fatma dañ ma war a jàppale ndax ñi ma yaakaar dafa bari. Fatma, Fatma man làmb maanaam, Fatma man làmb man bu ma ko deful sax damay découragé. Fii ne ñi ma génn nii chaque jour, Mor kañ ngay am combat? Chaque jour su ma seetaanee sama bopp sama si TikTok bi rek sama xol day sedd. Ndax Fatma man animé rek laa xam. Ambiance moom laa xam Fatma, ba ma doonee tout tànk ba léegi moom laa xam. Kon ñun Yàlla na ñu am jàmm. Réew mi Yàlla na am jàmm. Yàlla na am jàmm.
Ak Modou Lo, noo gisee combat boobu? Ndax gis nañu Modou Lo, wax dëgg Yàlla nag, nan nga gis ni mu defee Pikine? Ñu ne mooy gouverneur bi. Noonu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu lu war a am la rek. Yenn saa yi day am. Booy ñaa ngi nii xool géej waay jeexal na ko.
Mais bëreew moog Lac de Guiers. Am na barrage foofu sax Lac de Guiers.
Waaw, am na foofu barrage. Waaw. Ndax Lac de Guiers da koo daan. Ku ñu yëkkati sa loxo moom jàppal ne yaa daan.
Mais Modou Lo li mu def Pikine.
Modou Lo ni mu def Pikine, loolu sant Yàlla la rek. Lu Yàlla sunu borom bind sa jéem la na àlla kulinde am biir Pikine. Waaye Pikine maanaam ñu ay góor Yàlla rek a fa ne. Ay borom jom rek a fa ne. Booy ñaa boo xoolee bi ñu ko daanee keroog jooy yi mu jooy, da ngay xam ne kii mbër kaamir la. Te dina toog ne waaw kii fu mu ma jaar. Ñu bari maanaam dañuy jaawale Modou Lo du mbër, te fekk na koo koy mbër mi. Modou Lo maanaam dafa dellu si waat lam loo xamante ni nii lu garaaw la. Non, dégg ma la, Modou maanaam moo doon phénomène boo xamante ni nii maanaam instant yi li mu indi ci lam moo garaaw. Ndax ñu bari sax maa ngi dégg ñu mbër yu bari naa gëmatuñu sëriñ ndax Modou ngi sëriñ tudde. Ku jàpp ne Modou sëriñ tu da ngay nax sa bopp. Modou ngi sëriñ tu xanaa ke daru takku. Waaye lamb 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 heure boo ko amee di nga sëriñ tu.
Mais yow mën nañoo gis ni Modou def nga def.
Bu ko samay mbokk nangoo rek ma def ko.
Yow mii.
Barki Sëriñ Tuubaa, bu ko samay mbokk defee man bu ko samay man yaa ma gis may takku. Seetaanal samay combat yëpp, combat bu mujj bii takkuwuma dara. Sengoor yi lépp fi laa ko bàyyi.
Mais noo gisee Modou tey, Modou côté performance am ak ni mu ñëwaatee ci carrière am, ni mu ko defaraatee?
Entraînement ba, Modou dafa entraînement. Nee nañ jur du màggat de. Borom poos ba mooy màggat. Jur heure boo ko xontee mu nekk fa mu nekkoon. Modou nag dafa xam ne làmb ji jamono jii daas say loxo la, am doole, ñaan lu tuuti, boo ko defee Yàlla suñu borom musal la.
Te Modou dafa jël loo xamante ni mooy loolu, ndax Yàlla sunu borom da nga ko war di ñaan di ko nime ko. Te Modou Yàlla su man damay gis muy jàng-jàng yoo xamante dama bu démb doon tey, maanaam damay mel ni Modou, ndax lu bari dama ko man mi dama ko rete sax alxuraan. Waaw, waaye man samay mag yëpp ay jànkate alxuraan la ñu, barki Sëñ Tuubaa. Waaye Modou daal, ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñoom daal jàmm lañ koy yéene, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lii mu jóge nii Yàlla na ko jig, ndax Yàlla sunu borom bu lay may del ñaan lim lay may mu jig la. Waaw.
Mook Tapha Tine, noo gisee combat
Mook Tapha Tine dafa ñor fii nu bëri naag ponkal yëpp, kon nanu may chance ñun bawol bawol yi, ñu fexe am si roi ñu fexe am si roi bi.
Du ngeen dina yomb.
Moom Tapha, non, Tapha moom jamono ji man dama wax tiitalul tur kenn si làmb. Tapha ni mu toll ak doole ji mu yor, ah, waratoo ragal si làmb de, wala muy sax xel ñaar. Tapha buñ ko jekkoo sax si sëriñ bu dikkee daa war a daan, Ndax gabari ba ak doole ja, gabari ak doole rek ak fit sëriñ la.
Ndax gabari ba.
Da ngay dem sëriñ génn léegi mu ne kii duggoon fi amul fit. Sëriñ si xam nañ ko, ki am fit ak ki amul fit. Ndax da ngay dem ci sëriñ yoo xamante ni da ngay jékki-jékki ñu naan diw fii la toog jooytu na ba sonn. Jarut jooytu, ñaanal say muslaay na ko dee mu ne ma nga ne ko sëriñ bi mu ne ma nga ne ko man bu ma kenn jàpp, bu ma kenn jàpp, li may may ndam man dinaa ko def.
Kon am na mbër yu jooytu.
Mbër yi de ku yebu di entraînement de, làmb ji de gis naa ne ku fi entraînement wu des na la dóor ba nga dee.
Ku ci?
Ku ci entraînement wut des na la dóor ba nga fot. Billaa wallaay.
Ngeen laawa ji ku ci ànd naaw.
Yii ku ci entraînement wut des na la dóor ba nga fot.
Ndax la?
Dama koo xam rek. Gars yi léegi maanaam bàyyituñu dara. Gars yi léegi maanaam duñ la sax nawloo.
Waaw.
Gars yi làmb ji léegi duñ la nawloo de. Bu ñu xamee ne ñoo la mën ci xeex bi dañ lay wulli ba nga waaye yow ba nga mel ni tege tege.
Ba nga la.
Yii gars yi mooy loolu. Gars yi kay làmb ji mooy loolu.
Mbaa bu entraînement.
Làmb ji kay man damay toog sax mooy lal di gént ne man moom fi mu ne xam naa ne moom instant yi man de victoire rek a ma ñor.
Ndax la?
Ah, dama koo xam Fatma, xool fi ma jóge.
Ndax ko defet ñu fàtt la, day mel ne li nga defoon yëpp ànd yow lañ koy suul.
Noonu la demee nag.
Billaahi.
Da di moor ñi ko bëgg a bari.
Ah, mais fan yi dañoo am benn phénomène. Léegi nag ñu ne léegi mbër yi dañuy yokk fit bu ñu ñëw ci làmb, dañuy jël pour mën a yokk fit. Loolu nan nga ko gisee?
Jël bi pour lan?
Ah, jël ci affaire yi, jël affaire tux mi.
Jël bi waxoo ko de. Jël ci affaire yi. Tux man.
Waaw, pour mën a yokk fit.
Ah, gars yi nga ñu bàyyi.
Moom ci la bokk ñu yokk.
Non, man moom naturel.
Ah.
Làmb dafa ne si man.
Ah.
Waaw, naturel, man làmb dafa ne si man. Man boo fekkee may werante fii donc doole laay werantee. Waaw, man moom ni gis nii. Foo am góor mu ne moom Yàlla suñu borom jagleel na ma ko man.
Mais parfois ni ngay ambiance ak ni ngay def ba gars yi dañ naan sax yow da ngay jël pour mën a kii, xam nga, surtout ment boo feccee sa kii boobu noonu.
Non, man moom samay supporter bëgguma ñu liw.
Ah.
Bëgguma ñu liw benn yoon. Damaa bëgg ñuy ànd ak man si rythme bi ma yor. Ñu ànd seeg man naturel la.
Kon jël bi naturel la, affaire bi naturel.
Man mësuma xëbtalu, xaw ma luy xëbtal.
Ah, doo xam dara.
Non, non, man xaw ma luy xëbtal. Dama jàpp ne maa ngi ca contact ba.
Ah.
Maa jàpp ne man su ma duggee arène maa ngi ca géej ga fa may contacter.
Mbër ni ngay defee ambiance bi yooyu yëpp da ngay naturel.
Wallaahi loolu laa jàpp, te boo ma fekkoon géej sax loolu lay def.
Mais boo ñëwee sax ni ngay feccee, ni ngay xabtaloo, loolu yëpp dafa naturel, yow jëloo dara.
Non, non, man xaw ma loolu. Ñi ma xam xam nañu man maay kan.
Coo réer am na kon.
Man xam ne sabar sax dama koy dugg mooy loolu.
Waaw, moo ma jaaxal.
Sabar gi maanaam damay dugg génn ñu ne tas na.
Mais ni ngay def sa sabar geek loolu yëpp ak ni ngay ñëwee, loolu yëpp naturel la.
Barki Sëñ Tuubaa lépp naturel la.
Mais parfois nga ne jàkk mbër, nga ne kii moom naturel daa yokk fit da ci am.
Fatma, dafa am ñoo xam ne dañoo ragal naturel.
Waaw, waaw, waaw.
Ragal bu nee si yow. Yenn saa yi nga def action sax daanu naag man lu ma daane fekk nekk ragal la daane.
Ku ragal day daan.
Rii ragal la daane mbër. Am na ñoo xamante ni premier jàppante bi boo leen laa rek mën nañoo daanu.
Waaw, waaw. Ki fekk ragal la.
Yenn saa yi nga gis mbër moo xamante ni contact boo ko fekkee contact kenn du ko daan.
Waaw.
Waaye heure bu duggee si biir géew ba wallaahi booy laal muy jaaxaan ndax fit ba.
Ah. Ndax fit ba. Kon loolu est-ce que loolu taxul tax gars yi ne léegi yokk fit dafa am?
Ah, yokku fit, man yokku fit moom ban sëriñ ko mën?
De yokku fit comme da ngay jël dara pour mën a kii.
Non, bàyyil yooyu. Tux sax yokkul fit.
Ah, tox yàqu si.
Tux yokkul fit.
Boo ñëwee làmb ji jël say affaire ba ne say juin yooyu, mais boo jëlee juin yi doo yokk fit.
Tux daa yokk fit. Tux yokkul fit. Juin maanaam boo ko jëlee heure boo ko jëlee sax buñ lay doon nga jaaxaan ndax sa xel du fa ne.
Kon suus bi garaaw na de.
Suus man moom suus xaw ma luy suus. Maa ngi dégg ñu naan suus suus nag, waaye suus moom man xaw ma ko.
Ah. Mosoo koo ñam.
Waaye suus yi lan waaye suus.
Dugg sa néeg ñam
Non, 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 suus man moom xaw ma luy suus.
Mosoo koo jéema sax ñam toog.
Fatma, barki Sëñ Tuubaa, man xaw ma luy suus. Dama ko dégg rek ay suus ak ay yamba ak yooyu noonu, man moom.
Ah, yow moom morceau bi nga daan def ba nga nekkee xale.
Waaw, loolu moom foo la woon rek. Lu ma bëggoon a tàmm te baaxul ci yaram. Gees moom bu ko mbër def, bu ko doomu aadama sax def, gees day lekk, day lekk xol.
Yow ba nga ko doon def, da nga ko doon sentir ay.
Waaw, dama koy sentir, dama sentir ni ma daan jeexee. Gees maanaam da lay jeexloo. Gees day dem ba daan maanaam dootoo am xol. Sonn ngay def, lépp ngay def. Waaw, loolu moom maanaam ñu aaye woon ki si dëkk bi sax moo gën.
Mais boo koy def yow da ngay sentir neex neex.
Waaw, neex neex ngay sentir, waaye neex neex boobu mooy loolu. Boo tiitee rek mu dañ.
Ak ni mu fooree.
Ak ni mu fooree, booy tiit muy dañ. Loolu moom maanaam yëfi xale la woon rek, loolu jeex na. Lu jeex moom sala jeex. Waaw.
Lu jeex.
Sala jeex, waaw.
Léegi daal.
Ñun moom suñuy français mooy loolu. Waaw.
Léegi ñu tàggoo tàggoo bu tàqale ko Mor Kang Kang, c'est avec plaisir di partager ak moom wala di waxtaan ak moom. Mu nekk nit koo xamante ne suñ nit la, ndax heure bu ñu ko bëggee jël daf ñuy ubbi li nga xamante ne moom mooy portam. Mu nekk nit koo xamante ne man suma xarit la, wax dëgg Yàlla, te bañ xamante ba tey, wax dëgg Yàlla, lépp rafet, macha Allah. Moom sama waay la quoi, mais léegi naa day change.
Waaw, di santaat Bawol Bawol yëpp, di santaat waa kër gi ndax awma seen fay, di santaat ñëpp, di sant ñoom yum ñi xool ko mooy téye téléphone am, mooy téye téléphone am. Di sant sama doom ndey nga xamante moom c'est un mécanicien la.
Mais ay sinapeur nga.
Waaw, affaire yi de mooy loolu. Daanaka nañu santaat rek, nañu santaat bu baax a baax a baax. Xam ne lépp Yàlla sunu borom la. Waaw, lu Yàlla sunu borom nam ma ci doomu aadama de mooy loolu. Di sant grand Tafatine bu Kër Ndiaye Lo, di sant ñoom Baye Massamba, ñoom Dan Kebe, ñoom Modou, di santaat sama grand frère Balla Diax, ñoom Buddi Maxi, di santaat Baye Jiliin, di sant ñoom Adama Ndiaye, ñoom Lay Ngom, di sant El Hadj bu Séria Fatou, di sant Jibi États-Unis, di sant waa diaspora bi. Maa ngi di sant bu baax a baax, di sant waa diaspora bi bu baax a baax, di sant sama mag Maas, di sant sama ala, sama mag ala Tin, maa ngi koy sant bu baax, ak Maas Tin, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di santaat Colobane gépp, di santaat Colobane gépp, di sant Ma Abdou ak Fallou mi dem États-Unis. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maa ngi santaat nag kullu kullu Bawol Bawol rek, maa ngi lay sant. Di sant fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar bu baax a baax a baax. Mbër yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen di sant, di leen wax ne ñun ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñun war ñu féewaloo wala ñu am benn noon wala mbër di bëre ñu koy jàppal noonu, loolu baaxut. Waaw, képp koo gisee yéene ko jàmm, xam ne ala kulin li Yàlla tudd si yow mooy am. Waaw, li Yàlla tudd si am yow mooy am. Di santaat nag Colobane gépp, di santaat Maane, di santaat Kone ak séeréem Ndey Faatu. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant Tonto Fall bu baax, di sant Colobane gépp daal. Su ma limee rek damay jum, Fatma, ku lim ba doo matal. Waaye nag di santaat Bodi Maxi bu baax a baax, di santaat sama grand frère Balla Dia, di santaat sama grand frère Balla Dia, man moom laa am. Waaw, awma keneen, man Balla laa am. Soq ñoom Jalaaw, ñoom Lour 2, ñoom Ala, ñoom Aziz création, ñoom DJ création, Omzo dollar, ñoom Matar dofu Mor Kankang. Waaw, saa reefan dofu Mor Kankang, maa ngi leen sant bu baax, ak Baye Modou mi ne Espagne. Di leen wax ne Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di sant nag Coco, di sant ñoom Leena, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant daal. Waaw, di sant waa kër gépp. Waaw, di sant waa kër gépp.
Sama anniversaire le 11 janvier.
Waaw, di la wax ne anif boobu noonu maanaam ñun ñëpp na ko mbër yëpp teewee. Maanaam kuy dem na nga yóbbaale cadeau. Ndax Fatma dafa Waaw, na nga ko teewee yow, maanaam yow li nga yor si xariti mbër dafa bari.
teewee du kii de.
Génnoo mbër yi de, yow sa xol moo rafet, yow sa xol moo rafet. Yow amal jàmm tamit.
Samay sponsor.
Di la wax ne anif bi moom waroo ko def sax, yow takk jabara takk rek a war a ñëw, mariage rek a war a ñëw nga mariage.
Te bu boobaa
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm 2024 bi, Yàlla boo ko génn. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal.
Moom am jëkkër ni.
Waaw, bëgg naa ko jëkkër ju am xaalis sax, ju la mën a toppatoo, ju la mën a toppatoo, ju am xaalis nga xamante ni da nga ciy sédd sa doom ndey. Waaw, doo ko bàyyi ginnaaw mukk.
Boobu dama yóbbu ma dem bàyyi.
Waaw, nga xamante ni nii foo aw goreel nag, foo aw rek yóbbu ko fa, bu ko mës a wane ginnaaw.
Moom bu takkee soxna du toog.
Bu leen kenn jaxase, àddina dafa gudd tànk. Bu leen doomu aadama jaxase. Bul ne Fatma moo wax lii Mansour, Mansour moo wax lii Fatma nga gëm ko, wala Mansour gëm ko. Adduna bi léegi maanaam da nga gis ñi doo ñaari doomu aadama xam dañuy dem, waaye nit mooy ñëw ne Mansour, Fatma wax na ma lii, Fatma wax na ma laa. Loolu du yoon. Man dama bëgg képp ku ne Mansour wax na ma lii, wax na ma laa, Nel ne ko toogal ma woo Mansour sa kanam. Man loolu lay doxee. Bu la kenn jaxaseeg Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye, yow amal jàmm. Di wax ne jéey yow sama nijaay, jàppale ma, jàppale ma te Yàlla tax. Di sant nag grand Tafatine bu baax, di sant ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo. Non, ñun dañoo am ñaaxarañ loo ku baax, dañoo am ñaaxarañ loo bu baax. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, moom gis nañu jàppale bi, gis nañu tamit ni muy jàppalee mbëri. Di wax na mbëri Colobane yi, ñun nañu am jàmm rek, ñun nañu am jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw kese ay jërëjëf.
Ino kaynak